Radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakaatihi. Mbokki jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu képp ku fi teew, góor, jigéen, mag, ndaw, gan, dëkk. Képp ku fi teew rek, ñu ngi lay wax jàmm ak mucc gu ànd ak xéwal, yal na la ko Yàlla làmbee ci daraja yonent bi, ci barke guddi gii nekk guddi gu rëy, gu riis, guddi juddu yonent Yàlla Muhammad, guddi àjjuma nga xam ni mooy sayyidul ayaami yëpp daje na ci guddi. Ay ngëneelam kenn xamul nu mu yem, waaye mbaax ak Yàlla it mën na def ngëneel yëpp ñu dëppoo moom, yal na ko Yàlla def. Ñu ngi ñaanal way jiitu yi, yal na Yàlla yërëm leen, yokk seeni leer. Ñi tawat, yal na Yàlla may leen jàmm, delloo leen ci sago, delloo leen ci mbooloo yi. Ñi ne ci ay jafe-jafe, yal na Yàlla génne leen ci jafe-jafe yi. Képp ku nekk ci xat-xat, Yàlla mi nga xam ne kum xettali nga xettali ko, yal na Yàlla xettali la ci xat-xat yooyu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ñu ko waxee, dafa mel ni li ñoo xam ni cin bu nar a neex bu baxee xeeñ. Kon mel na ni mbokk yi niñ tàmbalee, alhamdulilah, yal na Yàlla mottali ñu nañ ko bëggee daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy guddi goo xam ne nag ba Alaaji Maalik mi nga xam ni téere bi ñuy wax Xilaasu Sahab, téere yi bari nañ lool, mag ñëpp a wax, waaye moom ca leer ga, ca juddu ga, ca yónnee ga, ca rañaan ga, ca gàddaay ga, ca xare ya, ca mbooloo ya, ca jaayante ya, jëndante ya, par buntu par buntu ba ci buntu ba mujj bi mu am xaama Uhdiya, nga xam ne mooy ci la sallallahu alayhi wa sallam génnee jamono, bawul ko ba ñu ko dugal ci pax ma ba mu pare. Loolu yëpp làmb na ko ci téere bi. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla fayal ñu ko. Mu mel ni comme ni ma ko waxee woon, mbokk yi dañoo waxoon ni maanaam gàmm gi ci ban buntu. Ma ne at yi yëpp de dañoo dal ci buntu bi rek, jaar ci juddu gi ba fi mën a ba fi waxtu jeexee la ñu taxaw. Tey nag ñu bëggoon a barkeelu ci suñ ubbee téere bi ci bunt bi. Am na bunt boo xam ni moom lañ tànnoon jo sonn na koy junj léegi. Wa waajibu taatul haadi mahabatuhu. Foofu lañ ci soxla rek mooy bëgg yonent bi, lan lay jëriñ ci doomu aadama ak lan la sartale ci lislaam wala du sart ci lislaam. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa jamil muminin. Kenn du gëm Yàlla mu mat dara man sallallahu alayhi wa sallam dama laa gënal lépp, lépp laa lay gënal, fekk amoonoo sa gëm Yàlla mat. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy matal gëm Yàlla. Ba waxee loolu, Seydina Omar daf ko ni: yaa ma gënal sama doom, sama alal, sama ndey, sama lépp, dara sama bakkan bi nekk sama diggante wet yi. Mu ne ko: Omar, foog nga toll li ma wax déggoo ko, fekk gënoo ma la, gënalu ma la sa bopp rek àggu. Ba mu xamee ne wax ji nag, xam na ni sax sallallahu alayhi wa sallam ku dëgg la, waaye nag ba mu ko ko waxaatale rek la gën a xam ne lii mooy tax gëm Yàlla mat. Mu ne ko: yow ki Yàlla yónni, yaa ma gënal lépp lu Yàlla bind, yaa ma gënal sama bakkan bii ci sama bopp. Kon kenn fekk jaam bi eggut ci foofu ci gëm, ci bëgg yonent bi rek, su fekkee am na leneen lu la gënal yonent bi rek, sa gëm Yàlla mat. Kooku moo tax ñun ñu doon doom aadama, xéwal yi ñuy dund moo ko waral.
Yàlla nee na: wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Li ma bind bëri na lool, waaye doomu aadama laa ci tànn, bind ko ci bind bu rafet, fi ahsani taqwiimin. Mu dox fa la ay tànk nga taxaw temm, seetal li lay romb di doxee ñeenti tànk, di lekkee gémmiñ, lépp lu ñu def rek amuñ loxo ñu ko defee. Loolu ku la ko may? Sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kooku jar na dagg paas, jar na dagg ay yitte, jar na ñàkk nelaw, jar na dépassé alal, te ku ci dépassé alal dootoo ko ñàkk. Ku ci am looy joxe, joxe ko, ku ko ci dépassé dootoo ñàkk. Mbir nag gëm, ñun nag gëm, waaye wóolu lañ du def. Soo ko waxee am ku ne ah, loolu da ay wax la rek, waaye wallaahi du wax. Sallallahu alayhi wa sallam kum jaral loolu def ci moom dootu ko ñàkk. Gëm Yàlla googu, am mbëggeel googu, yal nañu ko Yàlla saxalal ci suñu xol yi.
Amiin yaa rabbi.
Ndax moo ñuy jëriñ tey, moo ñuy jëriñ suba. Baay Alaaji Maalik nee na: alhamdulillahi sil ijaadi wal qidami, mumidina bi wujudil badri sil qadami, suma salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala sil fadli wal qadami, wa alihi almuhtadina qiratil kurama almuhtami siratil muxtaari wal qadami. Ñetti qadami te benn bokk sa morom mu ngi fi. Kooku mooy Maodo. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom ak xamal ga ba dara amul. Te leeram ga la bindee leer ak yonent Yàlla Muhammad. Leer googu Jaabir ibn Abdullah waxoon na ko ne yow ki Yàlla yónni, lan la Yàlla njëkk a bind? Loolu la doon laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi abi wa ummi, an awwali shay'in xalaqahu Laahu qabla kulli shay. Maa ngi lay laaj nañ la Yàlla njëkk a bind. Mu ne ko Yàlla leer ak sa yonent bi la njëkk a bind. Ba mu koy bindi, laa lawhun wala qalamun wala jinnun wala insun wala arsiyun wala kursiyun. Ba may bind sa leer ak yonent booba, yii ma la wax dara amul. Suuf amul, asamaan amul, jant amul, weer amul, nit amul, jinne amul, dara amul. Mu bind leer googu dugal ko ci géej gi ñoo géej a xudura. Mu nekk fa diir ba fa nekk ba mu soob Yàlla mu génne ko. Mu jël leer googu xaaj ci ñeenti xaaj. Xaaj bu jëkk ba mu bind ci lawhu, xaaju ñaare mu bind ci xalamu, xaaju ñetteel ba mu bind ci aras, xaaju ñeenteel mu def ko ñeenti xaaj. Xaaj bu jëkk ba mu bind ci malaaka yi xanu aras, xaaju ñaare mu bind ci asamaan ak suuf, mu bind ci asamaan, xaaju ñetteel mu bind ci suuf, xaaju ñeenteel mu bind ci safara ak àjjana. Ndax safara àjjana seen frontière bo baynahuma hijaabun wa ala laraafi hijaabun, miire moo dox seen diggante. Mu jël xaaj bari def ko ñeenti xaaj. Xaaj bu jëkk ba mu bind ci nooru insihim, mooy seen wéttale ko ci Yàlla. Bii mu de bind ci nooru maarifatu billah, mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Beneen mu ne nooru xuloo bii mooy seen leeru xol yi nga xam ne ci ngeen a gëmee Yàlla, bëggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi mooy baas bi. Kon lépp ci moom la taxaw. Kooku nag, comme ni ma ko waxee, fu ñu koy màggalee war na ñëpp def ci itte, fexe jëriñ ci. Sallallahu alayhi wa sallam moomu moo ni man Yàlla moo ma def may tànneef. Moo Yàlla moo bind, moo bind, moo tànn ci biir Kinaanata. Mu ne moo tànn ci njabooti Ismaayila ga biir Kinaanata. Mu tànn ci biir Kinaanata biir Quraysi. Mu tànn ci biir Quraysi Bani Haasim. Mu tànn ma ci Bani Haasim. Ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin. Tànneef naa ba fu ma mën a yem. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg ma moo am solo. Ku ma bëgg Yàlla bëgg la. Te Yàlla ku mu bëgg jéggal la, ku mu jéggal dugal la àjjana. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumu Allahu wa yaghfir lakum.
Ba ngeen bëggee Yàlla topp leen, ku ma topp Yàlla sopp la. Tey soo fi bàyyi yonent bi ne man Yàlla rek ay topp, Yàlla ne xama ci soxla. Man lépp lu ma waaye da defal ci sallallahu alayhi wa sallam rek ngay jaar mu mën a def. Kooku mooy kan? Mooy anta baabullaahi ay imrin attaahu min xayrika laa yadxul. Képp ku bëgg a dem ci Yàlla ne doo jaar ci rasulillahi doo dem. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen bëggee, su ngeen